Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ko defee rek, tey suñu jàngat moo ngi ñëw si ki nga xamante ne mooy garde corps Barthélémy Dias bi faatu fële si Saint-Louis, si prison bi. Si la ñuy ñëw incha Allah. Su ko defee rek, lii njëkk rek mooy di jaale ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias, di ko di ñaanal Yàlla ki nga xamante ne moo faatu, Yàlla sontaal, Yàlla yees yërmande si moom, Yàlla jégal ko, jégal mboolem jullit. Di jaal tamit ñi nga xamante ne mooy Sàmm Sa Kàddu, parce que ñoom ñëpp la doon aar. Su ko defee rek, ñoo ngi leen di jaal ki nga xamante ne moo faatu. Waaye nag mu doon tiis boo xamante ne dal la si kaw Barthélémy Dias, dal la tamit si kaw njaboot ki nga xamante ne tamit moo faatu. Mu doon lu metti lool, parce que koo xamante ne téye nañ ko si ay attroupement yu amoon, ay xeex yu amoon fële si campagne bi. Am koo xamante ne jot nañ, ñii jot na leen dóor, ñii jot na leen gor, seen jot na leen gor. Ñu toppaleen rek, jàpp leen ñoom garde corps yëpp, yaakaar naa lu mat 80 personnes, ñu jàpp leen pour enquête bi. Su ko defee rek, moom mooy juróom ñëwoon doon ko seeti tamit faatu, def soog si yoon bi daal di faatu. Moom tamit mu faatu. Mu doon loo xamante ne lu metti la, lu metti la, wax dëgg Yàlla, tiis bu metti la. Waaye nag ñu bëgg rek xam ñi nga xamante ne ñoo ko doon aar foofu ci prison bi, ñu wax ni lii waral faatu bi, ndax dafa feebar moo tax mu faatu, wala da nga doon maltraité moo tax mu faatu, wala laata mu doon dugg amoon na ay gaañu gaañu yoo xamante ne yu mu amoon, waaye nag ñu sàgganee ko ba fajuñu ko. Bëgg nañ xam lan moo waral, wala tamit moor boo xamante ne Yàlla rek ñëw si ndogalam subhanahu wa taala mu daal di faatu. Bëgg nañ xam lan moo waral la nga xamante ne mooy faatu bi, parce que ki nga xamante ne tamit bokkoon na si ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si garde corps yi ñu jàpp doon leen jugé, yaakaar naa semaine bële su ma juumul, procureur am lu mu demandé woon pour ñu tëj leen ko. Waaye nekk man dama yaakaar ne nekkul ñoom 80 personnes yooyu yëpp ñoo def la nga xamante ne mooy liñ leen di toppee, parce que nit ki su defee baakaar, baakaar boobu du topp keneen, déedéet, moom baakaar bi moom lay topp. Waaw, waaye nag nit ki su defee la nga xamante ne gis neen ne am na lu waral loolu si garde corps yi si biir yooyu, mais jëlee na def enquête. Su defee enquête ba xam ki nga xamante ne moo jëf-jëf jooju, ñi nga xamante ne ñoo ko jëf, ne daal di leen téye, daal di leen yóbbu ñu jugé leen. Ñi nga xamante ne defuñu na daal di leen bàyyi ñu dem continuer seen mbir. Moo gën ñu téye ñëpp ba pare àtte loo leen ñoom ñëpp. Loolu moom wax dëgg Yàlla mosuma kaa gis. Waaye su ko defee rek di wane ne faatu na. Xam naa ne du ñàkk tamit ñi nga xamante ne ñoo géré wàllu prison yi di leen génnee li waral moor bi, la ma waral mu faatu. Dinañ ko communiquer, dinañ def communiqué si wàllu boobu incha Allah.